Doon sa kilifa, jommi dalay yomb. Man la ma ko daan conseil di ko, moom laa koy conseil tey ba léegi, mooy ni entourage am na ko xoolaat.
Mais imam, est-ce que entourage bi la? Non, foofu damay wax ne est-ce que entourage bi parce que koo xam ne saa yu nekkee ci jafe-jafe ci ngay def conférence de presse pour yàq Loolu du entourage.
baax na ñu dugg wax nga, dimbali ma rek. Dimbali ma rek.
Entourage la rek.
Waaw, dimbali ma rek, ñu jox waa
May ma rek, entourage la. Xam nga lu tax maa ngi ñëw.
Imam,
Zeynab, entourage la. Su ma ne la xam nga man.
Kon xam naa kon tey bii day bokk ci sujet émission bi.
Ah,
Xam nga li ko dugal la te mu nekk lu am solo. Ça su ma ne laa entourage la, indi qualité yi nekk ci Ousmane Sonko. Barth am na ay qualité, mais défaut bi mooy ñu ko dul wax dëgg, dañ koy jay. Yaa mën, yaa ëpp doole. Koo ko wax boo moytuwul leneen juddu. Bëgguñu sori. Foofu rek la ñuy yem. Yàlla
Benn 2 minutes rek nga sànni ci kàddu, ñu dem ci foncier bi.
Vite fait rek, xam nga.
Sañ-sa nga nag.
Ñu ah, merci. Waaw. Fii je la rek. Xam nga ñun
Modeste wul dara nag, nee na pyjama la.
Ki mooy Caam RTS, mooy Caam RTS.
Waaw.
Suñu référence mooy diine.
Jërëjëf Caam.
Ah, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo seetloo buy wax wax bi nga xamee daf ko dafa am solo. Dafay oo ñeenti saxaaba mi.
Ndeysaan.
Daal di waxtaan ci ñoom. Am na sax bi nga xam ne benn jaayante sax bi nga laqad radiyallahu
anil mu'minina
iz yubayyi'unaka Xam nga foofu du saxaaba yëpp dañoo dem, donte gannaaw ba ñu nekkee ay saxaaba, mais am na ñi nga xam ne dem nañ ñu jaayante waat nag.
tahta shajar.
Jaayante boobu ban jaayante la? Donc am na ay épreuves yu ñu war a dund yi nga xamee ni jaayante rek, foog nga wane sa dëggu dëgg ak sa détermination pour nga mën ko doxal. Te loolu nag la kilifa bu nekk soxla ci bu fekkee mi ngi diriger. Mooy jaayante.
Surtout.
Bi su topp mooy je pense que gis nga Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop, ñun lu ñu ko xamee, moom dépassé na foofu.
Ndeysaan.
Xam nga lan moo tax ñu suul ko nii? Problème politique yi rek. Donc man yaakaar naa ni tey entre Barthélemy ak Sonko, bu liggéey jotee, mu nekk ci cadre
débat bi ñu ngi koy tourné foofu di sëy.
Non, bàyyi mu tëj ko.
Mu nekk ci cadre liggéey.
Ah.
Mu nekk ci cadre liggéey. Sonko wala Diomaye amuñu neneen nu ñu def, dañoo war a liggéey. Parce que kii dañ ko fal, kii ñu fal ko. Te c'est le Sénégal qui gagne. Mais bu fekkee ne cadre nag wóolante, kooku nag ku si nekk kii sentiment bi nga ci am ak perception bi nga ci am, c'est personnel. Nit ki mënoo par force nit ki ni dama lay wóolu. Te ñaari bàkkaar ñoo gën a rëy ci bàkkaar Dafay briser doomu aadama.
Mooy lan? Muy lan?
Mooy wor ak fen.
Waaw.
Surtout.
Gis nga bu soxna si, gis nga bu ñu la woree wala ñu fen la.
Trahison dafa
Gis nga bu ñu la waree wor, dafa mel ni jigéen bu ñu violé. Ñu ngi koy briser pour toute sa vie. Waaw. Donc loolu mooy li nga xamee ni
Photo bi maa ko photo.
Macha Allah.
loolu laa ci doon participer rek. Que ni liggéey bi mën na ne, parce que dafa war a nekk sax. Pourquoi? Parce que ku si nekk dañ la fal. Te c'est le Sénégal qui gagne. Waaye nag gannaaw nag confiance, gis nga nag yàllaa baax. Si ak a neexoon tey problème bi amul woon, ñu demoon ba ñiy jël nguur gi. Far nag lii doo ko feeñ. Ousmane Sonko war koo bàyyi. Lan la ñuy wax que ni Ousmane Sonko daf ko war.
Waaw.
Day gën a metti sax.
Yàlla mën a defar.
La rupture day gën a metti.
Yàlla na yàlla defar.
Allahumma amin, allahumma amin Thiam.
Yàlla jur jàmm.
Allahumma amin. Am na solo. Nee na moom dafa modeste wul nag de, nee na dafa pyjama la sol.
Waaw, bii de Dafa ñëw rek daal di kii, xam naa bi ma sañsee nag moom.
Te dafa sañse. Te nee na pyjama.
Non, mais Mohamed Lamine, lii moom du pyjama moom. Il faut nag nga bàyyi.
Léegi daal équitable na. Man daal ñaari imam yaa ngi nii, su ma neexee ma naan sukkuran, ñaari kii ceddo yaa ngi nii, su ma neexee ma tar sama greffage. Ok.
Non, Mohamed bi bokkul ci ceddo yi de.
Ah, ça moom ci ceddo.
Non, man ci ceddo yi laa bokk.
Ah.
Bàyyi ko foofu rek.
Imam yooyu bul
Ndax moo xoolaat, ndax ma mën a wax lu ma neex.
Waaw, ceddo bi daa neex.
Su ma dugalee fële rek may da nga may tëj.
Daa noppale de.
Imam, sama répartition bu ko yàq.
D'accord.
Mu ngi noonu, fa la ñuy jaar dem dugg ci beneen sujet. Ñu ngi nuyu internautes yëpp ñu ñuy seetaan, Ousseynou Mbaye depuis États-Unis, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan, waa diaspora ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Vraiment ñu ngi rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci émission bi di Géewal, di am samedi bu jot bu 21h jotee. Tey nag ñu amoon tuuti retard, moo tax ñu xaabaabal ba waxtu wi jot ngir ñu mën a waxtaanee yeneen sujet ak yeneen rubrique. Dañ ciy dem rapidement. Bokk na ci foncier bi, décision yi nga xam ne Ousmane Sonko jël na ko, arrêté lépp li nga xam ne moom moo di ay travaux foofu ca littoral bi. Bu ñu nee littoral bi nag, dañ naan ci Cap Manuel la tàmbale jëm ba Malika. Saa Wolof, arrêté bi ñu arrêté travaux yi, coow li mu jër, foncier yi ak visite surprise bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, def na ko foofu ca Mbourkat, nan nga jàppe yëf yi?
Non, loolu de coow li muy kii de mooy gars yi xataraayu mooy ñu jubut rek.
Xam nga nag li ëpp ci sénégalais yi. Dama toog démb, maa ngi lay imam kii mi ngi lay nuyu, Ahmed Dame Ndiaye.
Fa nga jullee de.
Fa laa jullee démb, ah fi foofu foofu.
Ci Sénat bi.
Foofu waaw, Sénat.
Waaw, Sénat ba la de.
Laa ilaha laa ilaha illallah.
Sénat bu wóor a ngi
Non, foofu rek mën naa defar Sénégal.
Foofu Sénat bi.
Ndeysaan, di jaajëfal Oustaz Aliou Sall démb ci xutba gi nga xam ne ci moom it ba tey ci wàllu maandu ak ci yooyu lay kii. Dafa am benn waay boo xam ne xam nga foofu nag même am na fay apériste ak ñooyu ñoom, mais dafa ci am benn démb dane tuub na. Te kooku ba bi ñuy kii mag ñoom la àndaloon ba bi ñuy daanu mu ne tuub na léegi quoi. Xam nga loolu li ci am solo mooy même sénégalais yu baax yi xamul woon, jàppoon ne gënul, parce que nag ay gars yi nag dañu jëloon ay professionnel ci wàllu communication. Xam nga communication, information leneen la. Maanaam bii day xamle, bii di yëgle. Yëgle xamle nag mooy communication. Maanaam nga fexe ba xamle, waaye xamle googu mën nga xamal nit loo xam ne baaxul. Ci nu ngay kii loolu nag dafa kii ba nga xam ne ñu baree bari dañu contrôle Ousmane Sonko te teguñ ko fenn. Mais démb waa jooju ki tuub man moo gën a sax moo gën a tar. Fi ne nii ñi nga xam ne APR lañ woon ba votel gars yi.
Ça doo bàyyi tooñ.
Te mujj tuub. Non la tuub naa la ma wax. Man démb laa mas a gis loolu. Ñooñu ñoo gën a tar. Fi ne nii ci wax ne na gars yi dem jusqu'au bout. Xam loolu dafa metti, mooy confiance. Moom la sëñ bi di wax léegi. Xam nga ñu baree bari ak tappale yi ñu doon teg, ñu jàpp ne liñ leen doon melal ñi ay terroriste lañ, force occulte nangam nangam, dañ ko gëmoon. Induire leen en erreur. Nga topp loolu jékki-jékki, mooy li sama góor gi doon wax Wàdd nee na am na ñooñ da ngay seen picc yi ci kaw garab gi ne picc yaa nga nee. Am na koo xam ne ñun ceddo yi da ngay xool rek daal di gis, waaye am na imam Dramé foog muy nga koy won naan ko ma nga nee, mu xool xool ne ma nga nee bu dee imam Ndiaye. Waaye imam Dramé nag faaw nga dem ba jëlu xeer sànni ci garab gi ba picc yi naaw, mu ne ah ndeke picc yaa nga fa. Am na ñoo xam ne looloo leen dal.
Man rek la yeb si Sénégal, man rek la yeb de, yebu fi keneen.
Non, faa mu tëggal leen ko.
Maanaam ñooñu nag da affaire daf leen di metti, dañ ciy am cas de conscience, parce que maanaam wor yi ci ñooñu lay gën a metti. Ñooñu ñoo gën a xoolal yow lu toll ni maa ngi gis ay nit ñu bëri tappale, ay mag même nekk ay notable même ci Ndakaaru di wax à ce que ne président Diomaye amul pouvoir u nangam nangam. Moom ñëwul ne toj leen wala nangam nangam wala lii, def ne nañu tegal Dakkal.
Arrêté.
Ñu xool kenn ku nekk ci lan ak lan, loolu la ñu wax. Yow xam nga ñun ñëpp bu fekkee ne nit ñi dañoo dem jot suuf ci lu dul yoon, jot nga ko ba lijjanti yi kayit am nga ko. Président bu jubadi kay bu baadoo la, am ay procureur yu dëng, am ay agent d'impôt yu dëng, am ñu mel ni Mamour Diallo bar ak ñooñu, bu ñu amee kay pour nit ki am kayit yomb na. Waaye lu baax nga am ko ba pare te jaar ko foo xam ne dafa illégal. Léegi bu ñu lañ bëtee ba xam ne dafa illégal, man moom dafa ma bokkoon suñ borom damaa dimbale le 24 mercredi la tombeeloon yaakaar naa. Laa taxaw laata président Diomaye ca samedi ba ca dimanche ba la loolu di doog a dem mu dakkal ko. Dama toog solennellement wax ko ci seen ay confrères, ma ne président Diomaye lenn moom la ñuy dimbale mooy joxe une signal fort fii ak 50 ans yi di ñëw kenn dootul xalaat gone. Boo doonee gone sa doom sax boo àndee ak moom ci suuf noonu ñu daan fooyee ci suuf, nga xam ne da ngay defar ay néeg ak yooyu sax gone du ko ñeme. Maanaam néegi suuf yooyu ñu daan tabax ci pré bi sax nit dootu ko ñemeeti, waxantuma laa nag di yëkkati xeer. Yow lépp ñu bokk littoral bi nga juddoo fi di magum Ndakaaru, ku tudd saw sant sax sant Ndakaaru, nga doon juriste xam yoon, di wutal gars yi, di tegal gars yi élément de langage bu ñu gàntale li président Diomaye di def. Man boo ne ma bëgg nga Ndakaaru daf may jaaxal.
Et puis suuf amut, plage moo amatul.
Non.
Ci Ndakaar maanaam plage moo fi amatul.
Plage du am nan lay amee comme dañoo fuqale lépp nga tabax def ay gratte-ciel. Waxuma la li gétti ndomba gi, maanaam corniche bi li ko féete géej, mais la nga xam ne géttiwu ko mooy comme fi ñoom Aby Ndour nekk ak Anta Babacar ak ay yenn kër yi. Foofu sax dañ la boo fay tabax warut a dem, am na niveau yoo xam ne waroo fa yegg. Waxantuma laa nag nga daal di dem ba uuf près bi, am ñoo xam ne léegi dañuy dugg sax ci biir ndox mi di tabax. Xam nga waxuma la tabax ci tàkkal tefes gi nii, ci tefes gi, mais léegi ndox mi ci boppam moom la ñuy def ay technique di tabax ci biir.
Pied dans l'eau.
Kooku kay ëpp na pied dans l'eau.
Non, moom kañ pied ci biir
kooku kay maanaam ndox mi ci boppam, ci biir ndox mi voilà la ñu nekk léegi, foofu lañ toll. Te gis nga yàlla baax ay suñ borom a baax bi alternance amaatee wala alternative amaatee, ñii buñ fi toogaatoon 5 ans da nga gis ay nit ñu ñuy jàpp jékki-jékki di leen takk di génn dëkk bi. Gis naa ay nit yu piit piital pour nga xam ne sax da ngay gis ne ni ñuy défendre nit. Maa ngi ko déglu Baye Ahmed Khalifa démb muy tontu naan Damaa gis ñoo xam ne ñu ngi toj seeni kër ñuy jooy. Moom fàtte ne loolu ci Macky la woon. Xam naa dafa seetaanaat vidéo yi.
Ndeysaan.
Xam nga xaare gum xaare Joomaay, maanaam mere leen.
Dañ ko indiwaat.
Yow sax laajoo settantaloo la daloon baaxaan ca sëñ bi, ñu naan ngir bañ gum bañ sëñ bi. Waaye Baye Ahmad moom laajut vidéo bi mu jot, settantaloo ndax contre gum contre gars yi. Naan leen ñi ma gis ñuy toj seeni kër ñuy jooy.
Commencé guñ ko.
Te xamul ne gars yi Gars yi dañ nañ dakkal.
Tojagul sax.
Kenn neewul toj.
Liggéey bi lañ wax ñu dakkal ko.
kenn lañ dakkal. Mais comme léegi nag loolu fan la ñuy yóbbu?
Le temps ñu saytu.
Mooy li amoon mbuurkaat, ay nit moom seen suuf.
Tuuti waay, tuuti waay.
Ay nit moom seen suuf, soxna si. Nga ñëw di leen yëkkati. Mooy li amoon si cité Tobago. Yëkkati boo xam ne ay nit dañ naan teqat di jooy.
Wallaay.
Bi nga leen yëkkatee ba noppi, amoo loo def lu may jox ko ay saay-saay yoo xam ne ñoom ñoo jëlaat, maanaam la nga jëloon ay benn benn nit yu ñu amoon seen suuf ba nga koy toj ñuy jooy. Moom nga dajale benn benn yooyu mu doon 10 kenn moom, wala mu doon 100 kenn moom. Lii bu dalul, bu dawul xelu nit ñi, dawul seen yaram. Foog nga doon nit ku bon dëgg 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 pour di combattre ay président Diomaye li nga xam ne moom la yëkkati. Te it ñoom it ku xam suuf la. Ndegam ci kaso bi nga nekk waroon a tal sa bopp, comme ni ko Guy Marius waxee. Woolu ma, ma yaakaar ne cere la may ñaan wala ci mbaxal wala naa comme séeréer la. Mu ne ma situation Mbourkat, maanaam président Diomaye li mu def nii, ñi mu bett nii, man ñoo ma jaaxal sax. Xañ na leneen moo doon bette. Koo xam ne yow nekk nga ci kaso bi war a tal sa bopp, ñëw di woo ab député, te woowul n'importe quel député. Taxawaay Guy Marius la gis tax mu jox ko nekk am na société boo xam ne war na fay impôt plus de 150 milliards te fayul lu ni toll. Am na ñoo xam ne ñi ngi nangu seen suuf foo xam ne population ba lan lañ leen séddale ay 4 hectares, ay 120
Et puis li ci li ci gën a grave, Saa Wolof, mooy tey Sénégal ñëpp dañuy xam ne man ak sama morom amuñu fu dëkkuwaay. Ñu ngi wut suuf pour dëkk. Benn imam moom laa xaw a yab tuuti, mu am 40 hectares am ne da ko fay denc ba suuf gën a cher mu jaay ko.
Déet, wala wala di xaar.
Et puis nan la def ba am ba am 40 hectares yooyu ci réew mi?
Xam nga lu mu bëgg. Xam nga loolu lu mu bëgg.
C'est très grave.
Bëggul pour nit soxla mu jaay la de. Booy xool fii ak bu nguur gi jàlloon, 2 at lañ ciy teg wala lu ko manqué, comme ni Mamour Diallo def ak Tahirou Sarr, ñu jékki-jékki ne la état daa soxla foofu, ne dañ leen dédommager.
Am na fa sax.
Dégg nga, voilà, heureusement.
Dañ ma dagg.
Waaw.
15 hectares.
Yooyu la ñuy def, maanaam daal ne état moo ko soxla, bu ko defee xëpp leen xaalis bu dul jeex. Parce que gars yi gis nga Non, bien sûr.
C'est du business quoi. D'accord.
Maanaam dañoo yoroon ñoo xam ne dañoo fifi, dañoo xiif, dañoo yërëmuñu askan wi. Maanaam askan waa ngi dee, askan waa ngi torox. Bi ñuy toj cité Tobago fii, kan moo wax? Ñan ñoo wax ci ñii nga dégg ñuy wax tey naan soi-disant avocat lañ, wala ay magi notable lañ, wala fana nangam? Te loolu ñooñu seen benn parcelle lañ amoon, dëkkal fa seen njaboot. Même mburkaat gi bi ñuy toj kër jàmbur yi di ci dóor, koo xam ne góorgóorlu ba kuule nga ñëw toj. Ah, léegi yow nga yor benn terrain, ñu ñëw ne nañ ko teg yow, wala nga jóg yow am kër goo dëkk, ñu ne nañ laal ngay taxaw. Gis nga, xam nga mbir mi li ci neex mooy comme ñu jubadee mer, loolu réew maa ngi dox. Ñun nañ fexe ba ñi jub buñ mer rek.
C'est important, mu nekk lu am solo. Merci Saa Wolof ci jàngat bu am solo bi. Damay jox imam Al Amin Dramé, moom it mu sànni ci ay kaddu ci décision yi nga xam ne nguur gi jël na ko ci lépp li nga xam ne moom mooy arrêté lépp luy travaux ci littoral bi. Waaye yamatuñu nag, foncier bi moom dañ ko war a xool, ndax dem nañ ba Mbour 4, gis nañ aussi pôle dagg xolpa, coow la fa nekk, litige foncier yi bari na. Yaa ngi koy gis Tivaouane Peulh, yaa ngi koy gis fépp. Ñu bëgg a defaat li nga xam ne moom moo di suuf si Sénégal am ngir séddale bi wala amin bi mu doon lu am solo, imam.
Waaw, ndeysaan, président Bachir, keroog bi ma gisee mu wàcc bett bett nit ñëpp foofu, sama xel dafa dem ci Omar ibn Abdul Aziz.
Macha
Gis nga, kilifa bul di basé wu ci renseignement yi kese kese. Ni mu wàccee foofu noonu, léeg-léeg nag jàpp guddi gi dox dem milieu yoo xam ne fooguñ ko fa woon, mu bett leen. Parce que loolu mooy tax nga xam loo xam ne nit ñi duñ la ko wax. Mais di xaar renseignement yi rek ak rapport yi kese kese baax na, mais loolu doyul. Donc loolu mu def, nit ñëpp xam nañu ne li mu def lu rafet la, lu jaadu la. Wax dëgg Yàlla, néew ju doole ji moom, bi ñu gisee loolu kontaan.